Comme ni ñu koy waxee rek, rien que la vérité, man dama gis ne que c'est juste un gars qui est frustré, mu commencé ne jël suuf daal di koy xëpp si cere bi. C'est juste un frustré, sama xalaat bokk, parce que ñun ñëpp ñu ngi Sénégal, ñun ñëpp ñu ngi si réseau bi. Baye Ndiaye xam na koy Kali, xëy na yàgg na ma suivre, mais mënuma comprendre tey genre Baye Ndiaye bi bu ñu gisee ay événement amoon ba ay boy di jóg di taal di yàq ay Auchan, ñoom danoo bokkoon ñi taxoon. Te yaakaar naa bu dee da nga ni bëgg nga Sénégal gii ñu bokk, benn politicien warul la mën a tax nga pousser benn nit ne ko demal taal bus wala demal taal Auchan wala demal taal station wala demal lakk këru diw. Te ñoom ils l'ont fait. Ñoom ñoo andi li nga xamante ni mooy booy tax tey ku nu gis ci réseau sax mere la wala jàppal la haine, parce que seen communication. Léegi bu ñu demee ba tey nag gars yi jaay Sénégalais yi benn Ousmane Sonko wala jaay Sénégalais yi benn projet bu mësut a exister, ñu mujj ñëwaat tey di ne way nii kan naa kan naa. Ku amee xel dëgg da ngay gis ne Baye Ndiaye dafa frustré. Non, dañuy waxtaan mon frère, dañuy waxtaan. Ñun ñëpp xam nañu réseau yi nu mu demee, xam nañu politique bi nu mu demee.
Vas-y, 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 vas-y.
Man j'ai vu juste benn nit rek, nit ku frustré la commencé dal ci kaw Ousmane Sonko, parce que boo amuloon frustration, yaakaar naa ni tey doo ñëw di wax Ousmane Sonko un wala deux, parce que sama classe gi nga xam ne gëmuñu ko ba léegi, dañoo taxaw ni gëmuñu ko ba tey jii nag. Yàlla nekk président de la République pour 20 ans, mais benn Kaliphone day taxaw ne bokkut ak gis-gis Ousmane Sonko politique, parce que man politique Ousmane Sonko doyuma. Xëy na nag sénégalais yi bëri topp nañ ko aveuglement, parce que classe Baye Ndiaye bi ñoo ko jaay, yeneen gars yi si réseaux sociaux yi ñoo jaay benn Ousmane Sonko. Man nag ak sama xel bu gàtt, nit mënuma jaay Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko fees sama bët, parce que gisuma ci côté politique lan la Ousmane Sonko apportel Sénégal, gisuma it ci côté ndimbal lan la Ousmane Sonko apportel Sénégal depuis Sénégal nekkee Sénégal. Mais xam nga rek Sénégal souvent ma riirandoo bi la, jékki-jékki bu ñu jaayee benn nit rek, après ñëpp dañuy ñëw bëgg ko, te teguñu ko ci lan moo tax ñu war ko bëgg, parce que dañuy bëgg nit par sentiment, dañuy bëgg nit parce que ñëpp a ngi naan Sonko, Sonko, Sonko. Mais bu doon da ngay xool nit est-ce que liggéeykat la, doone Sonko bi dama koy bëgg, parce que da ngay ne lan la liggéeyal Sénégal. Parce que souvent damay dégg ay nitam naan way Sonko a fait 17 ans impôt et domaine. Waaw, 17 ans impôt et domaine, lan rek la liggéey ci biir Sénégal wala lan la liggéey ci Casamance? Doo ma ne garab bi ñu peinture Sonko ko def, doo ma ne table banc école sangam sax Sonko ko mës a jënd. J'ai pas vu. Et jamono jooju di nga gis yeneen sénégalais yoo xamante ni liggéey nañu Sénégal loo xamante ni politiciens yi bari liggéey ñu, te ñooñu darewuñ leen wala toppewuñ leen comme benn Ousmane Sonko. C'est-à-dire classe baay bi ñoo ko defaral promotion boo xam ne xëy na dem ngeen ba ci biir peut-être commencé rëccu lan moo tax ngeen defaral ko promotion bi. Mooy loolu. Mais man daal lu may gis nii, li mu toog fii di wax ak ay rebelles yi duggoon ak ay deretu nit ak ay patati patata, loolu yëpp c'est des choses yoo xamante ni lu ñu créé la nii ci ngelaw bi, du lu exister. Nit ku mer nag mooy jékki-jékki di tëbb fii tëbb fee, créé ko de toute pièce pour kii. Sama xalaat bu gàtt le temps ma koy déglu, peut-être nañ ñoo ci dara.
Ba Baye, yow Kaliphone dafa gis ne yow da nga frustré, dafa am lu la naqari, moo tax ngay alerte di wax pour que ñu jot la nga ñam daal mu neex. Moom noonu la ko gisee, muy jàngatam.
Kon du ma ànd ak Tahirou Sarr. Kan laa jàppale si élection yi? Tahirou Sarr laa jàppale. Tahirou Sarr fu mu bokk? Coalition Diomaye président la bokk.
Non, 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 mais est-ce que demoo ci Tahirou Sarr pour que, baal ma ma daane question bi s'il te plaît. Est-ce que demoo ci Tahirou Sarr pour wan leen ne su ngeen waxut ak man, su ma ñamut, su ngeen nangamut, ma dem bokk ci Tahirou Sarr, parce que mënatoo dem, APR tas na, Macky Sall nekku fi, Amadou Ba moom saful yàpp, saful géej. Léegi nga dem ci Tahirou Sarr pour frustrer waa kii. Loolu tam Kali dafa mel ni su ma ndel bu rëy bi dara neewu ci, mais def na ci dara.
Tey la gën a neex boobu ci kër Ousmane Sonko tey, waaw wala déet?
Mais ndax neex na ci yow?
Ba pour lan du neex si man?
Xaw ma.
Ah, pour lan du neex si man léegi? Eh, man xam nga lan la, entrepreneur laa ci ay projet. Loolu kiiw ma encore. Xam nga Problème bépp lan moo koy andi? Munoo nit ko ñëw rek fokk ñu dox kawam, wala moom kilifa bu jàllee nit baat kenn waru ko tontu. Xam nga man dafa am yu ma frustré yu bëri, mooy lan 72 heures yi teg bàyyi jàmbur yi saaga ndey.
Kon frustration bi Kaliphone wax dëgg la, parce que yaa ngi koy confirmer ne man dafa am lu ma frustré te moom dafa ñëw accuser la de frustration.
Saaga ndey yi. Mais du question xaalis, mais du question xaalis.
Oh ok, kon nangu nga ne da nga frustré, mais pas xaalis la frustré.
Saaga ndey yi laa la ne nañ ko bàyyi, saaga ndey bàyyi jàmbur yi.
Am qualité yi dafa mel ni nag sa bopp bi daraan ci de sama rek.
Déglul, xam nga fan la affaire yi gën a dégénéré? Bi mu ñëwee Tëngéej, demal samay live ba ne Bart bàyyee Bart bi bu jour bi mu ne bàyyee Bart. Un sama candidat bi mu koy laal fekk na man laalatum ko, mooy Tahirou Sarr, parce que man Tahirou Sarr man maa ko bëggal sama bopp, protéger ko sama bopp, jiital ko sama bopp. Mais pourquoi quand Ousmane Sonko, quand président ma ñàkk sama ndey, ñoom duñ la fàtte? Pour commencer, un ñoom amuñu sax pour te dire ñoom kilifa yi lay woo pour te demander des informations bokk la ci kaw a kaw, certes, mais ku leen ne foofu neexul. Man personnellement xaw ma ñeneen ñi, xaw ma ñeneen ñi.
Léegi seconde rek, s'il te plaît Baye, parce que dafa am lu ma dugg ma bañ mu rëcc ma, parce que Baye, ba ma njëkkee wax dama ko ni boo ko déggee muy wax dafa frustré.
Waaw. Waaw. Saaga.
Léegi moom confirmé na na la frustré, mais après ba nga ko ne lan la frustré, mu ne ba mu demee laal Mbour Bart ak waajeem boobu mu topp loolu y a même pas 4 jours.
Yaa man toog.
Te Baye, attends, attends, dañuy waxtaan rek. Baye ba mu commencé sànni xeer ëpp na une semaine. Donc loolu àndul parce que ba Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek.
Kan va vérifier.
Sonko ba muy tudd Baye Bart, Sonko ba muy tudd Papa Bart, loolu c'est dernière si campagne bi, mooy ba campagne desee deux jours.
Va vérifier. Waaw. Waaw. Mais ci campagne bi laa wax ma nit.
Xaar rek, ba mu desee 2 jours ba muy tontu tamit waa jooju di nationaliste la xaw ma lan.
Bu mu desee Tahirou Sarr, attends, yaa ngi faussé de, bul faussé affaire, bul faussé.
Xaara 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 tuuti rek, dañuy waxtaan rek. Yaa moom kàddu bi sax dam lay dolli rek, dama ni ba muy laal Tahirou Sarr, loolu c'est dernier jour de campagne, ba campagne desee 2 jours.
Waaw, ñëwal. Waaw. Waaw. Mercredi 2 jours, waaw.
Ba mu desee 2 jours tamit, ba campagne desee 2 jours, te yow bi nga frustré Waaw, ba nga frustré ëpp na loolu.
Boobu waxuma. Waaw. Déedéet, 5 jours kañ la?
Te tu parles de dafa tudd bàyyi jàmbur, mais ba demee sa xool say vidéo ci ginnaaw, combien de fois yow nga saaga Macky Sall ak des Sénégalais?
Non. Waaw.
Mosoo ko saaga, waaw wala déet?
Demal xool bi ma daan saaga Macky Sall lan laa doon wax.
Waaw, di nga doon saaga, après nga bëgg ñëw tey naan boo gisee nga mer c'est parce que dafa saaga papa jàmbur wala leneen ak leneen.
Ala Kaliphone laa doon wax, dama naan tey damay def ala Kaliphone. Déglu ma wax la man un.
Donc loolu c'est pas cohérent, frère, c'est pas cohérent.
Déglu ma, bi may saaga Macky Sall dama leen ne ala Kaliphone laay def. Demal vérifier samay live.
Ah waaw, kon kay c'est pas cohérent. Kon kay mënoo saaga Macky Sall, saaga ay papa ay nit, saaga sénégalais yu bëri, dugal haine si ay boy pour nañu mere yenn nit yi ànd ak Macky Sall. Tey nga ñëw ñu ne la lan moo tax nga frustré, nga ne da nga frustré parce que dafa tudd Papa Bart, tudd Papa Bart, moom saagul Papa Bart.
Loolu laa leen ne nag on arrête. Loolu laa leen ne on arrête. Parce que dem leen ne on arrête, ñoom ñu bañ. Déglu ma, dem leen ne on arrête.
Ah nañ mais sa wax c'est pas cohérent, mon frère. Waxal lan moo tax nga frustré.
C'est très cohérent. Kaliphone, tu ne suis pas frustré là-bas.
Waaw.
Demal xool ñoom bi ñu doogee falu commencé 72 heures laa leen ne il faut que ça s'arrête. Mun ñu saaga bàyyi jàmbur yi 5 ans, il faut que ça s'arrête.
72 heures yi, 72 heures yi, waa Pastef ba ñu commencé 72 heures ëpp na un an.
Ëpp na 2 ans.
Waaw, boobu yow frustré woo.
Déedéet.
Léegi vous mettez dans les bopp nit loo xamante ni tey 72 heures yi bu commencé, yéen a ko def si bopp booy yi, yéen a wax booy yi képp ku àndut ak Sonko nangam taan leen ndeem, yéen a ko wax booy yi, yéen a wax booy yi képp ku ngeen xam bopp kër ministre dem leen rey, képp ku ngeen xam mu doon gérer dara si état dem leen taal.
Parce que ñoo takk caq léegi nag, léegi nag ñoo takk caq.
Waaw, léegi yow nga ne da nga frustré, ñu ne la loo frustré, nga ne c'est parce que dem na ne Papa Bart, mais ba waxee Papa Bart newul Papa Bart nangam taan.
Waaw. Déedéet, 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 déedéet. Dama ne ci cause yi la bokk.
Non mais
Ñun mënuñoo takk caq.
Ok, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye.
Déglu ma, xaar Ahmed, Ahmed xaar. Ñun mënuñoo takk caq ba pare continuer di saagaate. Mënuñoo takk caq ba pare continuer di dénigrer. Demal déglu samay live. Mënuñoo takk caq ba pare continuer nekk si dénigration, saagante nday bi mënutul nekk. Ñun ñoo takk caq moment ñun ñoo war a féetee dalal dëkk bi.
Non, loolu ak Pastef, loolu ak Pastef c'est fii ak l'an 2200.
Loolu laa jote.
Saaga moom ak Pastef lu mu judduwaale la.
Non, déedéet.
Ñun ñu ngi si réseau yi, Baye Ndiaye.
Mais c'est simple. Mais ku ñu saaga nga saaga seen boss.
Baye Ndiaye, saaga ak Pastef lu mu judduwaale la te loolu lay deewaale.
Déedéet, déedéet,
Pastef bu bàyyee saaga rek mooy yëwmal xiyaam si ngoon.
déedéet, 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 déedéet.
Non, xam naa li ma la wax. Yow tamit, yow waa Pastef yi jamono ji sax ñu ngi au pouvoir, mais même boo duggee seen panel yi da ngay gis ba léegi ñu ngi mer, ñu ngi saaga. Ñoom xam nañ lu neex loolu seen ADN la nekk.
Loolu laay xuloo nii nag, loolu laay xuloo ak ñoom.
Loolu loolu Pastef ak mer, Pastef ak saaga, loolu bu ñu deewut loolu du deñ.
Bu ñu xuloo booboo nekk suñu biir nag. Voilà, man loolu laa jàppanteeg ñoom. Merci beaucoup. Lii laa joteeg ñoom nag.
Ay nit ba ñu nekk opposition dañuy saaga, ñu ñëw tey au pouvoir ba léegi ñu ngi continuer di saaga.
Bëgg saaga boobu mënatul nekk.
Seen panel yi da ngay gis ay waxu kasaw kasaw ngay dégg.
Saaga boobu mënatul nekk nag.
Laisse tomber. Donc do
Mais saaga bi mënatul nekk Fall, saaga bi mënatul nekk. Saaga bi mënatul nekk.
Léegi ba Baye, Kaliphone dafa wax lu am, dafa wax lu yee suma xel.
Waaw. Waaw.
Mu ne saaga ndey yeeg saaga bàyyi nit ñi yàgg na.
Waaw.
Barthélemy ak Sonko, suma doomu ndey, suma doomu ndey, mu nga jeex balaa élection présidentielle.
Waaw.
Yow nga toog ba benn un bon moment nga ne looloo la naqari, te loolu bi mu xeweeg lii ku ci biiroon am nga doom. Loolu la la Kali di wax ne kon moom gëmut ne lëlee la naqari, da ngaa frustré. Yow nga nangu ne da nga frustré. Ma laaj la encore, ma mayaat la chance beneen yoon, lan moo la frustré dëgg-dëgg?
Saaga yi mënuñoo nekk opposition di saaga, bëgg nekk pouvoir saaga. Dem leen samay live, man du ma teggi samay wax. 72 heures yi foog mu arrêté. Mënuñ ñi fi Macky Sall bàyyi woon ba tey ñu leen di affiché di saaga seen ndey. Loolu laa ne foog mu arrêté parce que ñun ñoo takk caq. Si ngeen gis ma wax si Maïmouna Bousso, si ngeen gis ma wax si ministre beneen bi Maïmouna Dièye, pour wan leen ne ñun tam mën nañu waxal léegi. Est-ce que tu me comprends?
D'accord, comprendre.
Si ngeen gis ma ne leen xam nga ñoom tàmmuñu kuy saaga ndey Sonko, moo tax bi ma saaga ndey Sonko affaire bi viral, te pourtant dem leen ne koo leen saaga ndey mën na saaga ndey Sonko. C'est très simple pour ñu arrêter saaga bi. Dem leen ne koo leen saaga ndey mën na saaga ndey Sonko. Léegi saaga yi jeex.
D'accord, léegi nga gis ne Tahirou Sarr.
C'est simple quand même.
Non, da nga gis ne Tahirou Sarr moo gën a nekk bon candidat que Ousmane Sonko ak Diomaye léegi.
Kan, man?
Waaw.
Tahirou ci mouvance bi la bokk de, mouvance présidentielle la bokk.
Non, xam naa ne ci la bokk, mais suma question du ci la bokk wala bokk ci de. Li ma la laaj mooy ndax yow da nga gëm ne Tahirou Sarr moo gën a nekk bon candidat pour Sénégal que Ousmane Sonko ak Diomaye, oui ou non? Tontu woo fi benn question, mais ñu
Non, moment yi député la. Non, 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 député la. Yàggaguñ foofu, négatif, député la.
Léegi dogguma la bu ndaw. Mu ngi naan Tahirou Sarr ci mouvance présidentielle la bokk. Tahirou Sarr bu nekkoon caaya ci mbir mi jamono ji silip la si. Bokk nañu. Xaaral ma wax la rek, xaaral ma wax la. Ousmane Sonko ngay waxal de. Tahirou Sarr bokk nañu fal Sonko, doon xeex combat bi, mais bañ demee benn moment dañoo commencé am problème si la Tahirou Sarr sax ber daaram, parce que gis nga dugaluñ ko si liste Pastef. Keroog Ousmane Sonko dafa junj Tahirou Sarr, Tahirou Sarr toog ci télé bi ne Ousmane Sonko dàq fen. Tahirou Sarr toog ci télé bi ne Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté, te Ousmane Sonko lu mu gën a bañ a ngi noonu. Sagam booy ndaw yi rek buñ nekkee si réseau yi di wax waxu Adji Sarr, Ousmane Sonko day gis boppam. Waxuma la ak benn Tahirou Sarr toog à la télé naan ay nitam dañ koy woo ne ko lu tax nga doon défendre ku dem Sweet Beauté, lu tax ngay défendre ku violé Adji Sarr, patati patata. Loolu bu ko génnee Ousmane Sonko dégg na ko. Tahirou Sarr jamono ji moom na ber daaram rek, mais moom Ousmane Sonko mënatuñ def. Lu mel ni midi laa la wax. Tahirou Sarr jamono ji na ber daaram, lu mu am jël.
Sonko mooy état. Yéen ñëpp yéen a jox Sonko réew mi, c'est ça qui me fait mal.
Non, dama ni li ma lay wax nii olof laa lay làkk te sénégalais di dégg xam nañ ne li Kaliphone wax mooy dëgg. Tahirou Sarr bu toppoon ci ginnaaw Sonko mu ngi ci mouvance présidentielle bi. Mais boo gisee tey jii mu dem bay toog plateau ne Ousmane Sonko dàq fen, loolu rek mu génnee tey dina métti Ousmane Sonko ba bu naroon ñëw bokk sax Ousmane Sonko dootu ko calculer ci, parce que Ousmane Sonko day gis ne que Tahirou Sarr daf ko manqué de respect. Te dañuy waxante dëgg, Ousmane Sonko kuy siisu la, kuy defante la. Ñun ñëpp xamante nañu moom, xam nañu bu baax a baax a baax a baax.
Yow xamoo ko.
Tahirou Sarr na beri daara que naan day bokk mouvance présidentielle yooyu yaay wax loolu. Mais Tahirou Sarr du waxal loolu boppam. Parce que xam nga fan ngay xamee ne Tahirou Sarr bokk na mouvance présidentielle? Bu doon Sonko keroog ba mu ko junjee bu ndaw rek, munoon na def sortie ne ah, Ousmane Sonko xëy na dafa tàng, xëy na comprendre fu may waxee, mu defar communication bi. Mais dafa toog télé ñëpp di ko dégg, mu ne Sonko dàq fen ci Sénégal. Nañ wante dëgg, loolu ngeen dégg wala déggu leen loolu?
Man ñaata yoon laa ko wax? Man ñaata yoon laa ko wax?
Non, moom laa lay wax ni kon boo ñëwee ne ma si mouvance bi la bokk, moo boole boppam ci mouvance bi, waaye mouvance bi génne nañ ko ci biti.
Ah, kon man
xool ndax Sonko dina ko recevoir.
Kon man tam xam naa tam da nga may génnee tey ci mouvance bi.
Non, yow bi nga génnee du tey. Bi nga génnee lan moo la génnee? Mooy bi nga génnee toog di attaquer Sonko, di ko saaga, di wax. Yow fu mu ne nii yaa boole sa bopp ci Sonko bi, mais waa Pastef fi boole tuñ la seen biir. Sonko boole tu la si biir. Gis nga ni da ngay assumer. Man dama assumer. Man ba ma toogee fii joteeg waa Pastef yi, tooguma fi man maa ngi naan maa ngi ci biir. Dama génn ne toogee nale te ba léegi fa laa nekk. Nit da ngay assumer, da ngay dëggal.
Sonko bu leen ko wutal opposant bu mu amul, Tahirou mënul nekk.
Tey nekkal opposant am nag, parce que boo demee ba wax li nga wax yépp Sonko, nga bëgg a naan bu leen wutal Sonko opposant fii ba yomal xiyaam continuer nekk opposant Sonko.
Opposant Sonko.
Fu mu ne nii boo ñëwaatee sax xam nga ni day ñaaw.
Non, non,
yow sa bopp xam nga ni mënatoo ñëwaat. Ah, nit day kii nag.
Non, Tahirou mënul nekk opposant Sonko.
Non, Tahirou moom place am yàqu na moom.
Non, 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 non.
Tahirou moom liggéey bi ko Pël Fuuta liggéey jàpp na.
Billahi, liggéey bi ko Pël Fuuta yi jàpp Guinée yi fu dëgër këkk lañ ko bës.
Waa kon transhumant yi nag.
Pël Fuuta yi ñoo ko wax loo ba mu toog ci télé bi yekk Ousmane Sonko katambelle.
Transhumant yi kon.
Moom lu ko wax loolu xamu ko ba léegi ba léegi.
Waa lu Samba Ndiaye def nag, waa lu Samba Ndiaye wax, Tahirou waxu ko.
Bokkul. Samba Ndiaye dafa nekkoon beneen parti, gëmutoon sax Ousmane Sonko. Kooku mën na def lale jékki-jékki xam ne peut-être bokkuñoon gis-gis, mu ko doon sànde xeer. Mais Sonko ak sa waa ji dañoo bokkoon gis-gis ba def nii mburok soow. Jékki-jékki keneen a waroon wax loolu Sonko ku dul Tahirou.
Déedéet.
Rawatina nag Sonko ba mu toogee ci politique bi, ni mu waxee discours bi, waxu fa loo xam ne dafa xas Tahirou. Mais Tahirou ba mu ñëwee dafa xas Sonko xasin bu ñaaw nag. Mooy de un bu toogee ne Sonko père de famille ne moo dàq fen ci Sénégal, toog ci télé bi wax ko loolu, Sonko dégg ko, ay jabaru Sonko dégg ko, loolu ça fait mal Ousmane Sonko.
Waxu fa lan moo tax dafa xas Tahirou? Lan la Sonko wax? Mais lu Sonko wax? Mais lu Sonko wax? Waaw. Mais lu Sonko wax Tahirou Sarr?
Deeta waaye mu sulli mbiru Sweet Beauté bi, naan ko am nay nitam dañ ko doon woo ne ko nooy défendre nit ku dem di laalay Adji Sarr ak bàyyi jabar, mu jaaraat si loolu lu bees pull la deful 2 semaines.
Waaw. Astafurlah, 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 astafurlah.
Loolu nag sama gars yi, loolu Tahirou moom ba yeboo na beri daaram rek. Waaw, ba yeboo na beri daaram, na ubbi parti rek bu dee bëgg na jëm kanam.
Waaw. Non, moom gaa mu ngeek mouvement am ba pare. Moom de moom mu ngeek mouvement am, mais du opposant Sonko. Élection législative lañ nekk, encore une fois. Ce n'est pas le moment muy opposé wu. Élection législative lañ jàll, assemblée lañ jëm. Man boo gisee ma ñëw supporter booy bi, ñoom ñii bu ma leen bàyyi woon ak booy bi ñu lekk ko. Ñii dañu am benn machine bu ñuy détruire léegi. Gisoo ñaata journaliste ñoo génn saaga Tahirou Sarr, xeex ak moom, ñaata journaliste teg ko fan. Waa léegi teg ko fan.
Mais Kali, am na suma benn waay daf ma yónnee message mu ne Baye Ndiaye li muy wax dëgg la, parce que yow tamit Pastef ngoon, mais saaga moo la naqari, parce que yow ku bëgg sa yaay nga ñu saaga la nga mer génn. Mu ne lu tax mënuloo nangul bàyyi loolu tey?
Non, man attends, attends, daf ma laaj, attends, daf
Moom moo ma fi dàqoon saaga. Man saaga si moom laa ko njëkk dégg. Kuy saaga président si moom laa ko njëkk dégg.
Ay
xaaral ma wax la.
Mais Kali may ma Baye arrêté say ngay di njëkkoo dégg saaga ci Kali bi ngay saaga Kali juddoo.
Man billahi
Waa xaaral rek,
Non Kali
billahi
xaaral
xale la bi ngay saaga juddoo.
wallahi tallahi laaj billahi laajal ku la neex.
xaaral ñu waxtaan rek. Kali moom ñëpp xam nañ ko. Waa bàyyi.
Man 2022 laa yegg si coow li, 2022 maa ngi ci mujjee dugg.
Bàyyi, xaaral tuuti rek, ñun ñoo la njëkk si réseau bi, xam na moom daf ñu doon suivre.
Merci beaucoup, ñoo ma fi jiitu, laaj leen.
Xaaral tuuti rek, xaaral tuuti.
Billahi man moom mii laa doon seetaan ak Françoise Hélène Gueye.
Ahmed Cissé, Ahmed Cissé.
Moom ma dugal ci Ousmane Sonko, Françoise Hélène Gueye ak kii nii.
Waaw moo waa léegi man mosuma bokk Pastef.
Non mayel Kali mu ñëw.
Amul nit buy génne numéro Kaliphone ci groupe WhatsApp Pastef. Nit du génnee ne carte membre Pastef bi Kaliphone maa ko jaay, amul. Man Macky Sall laa mos a àndal, ma am ak ñoom problème. Bi ma am ak ñoom problème, toog ci wet bi nag di xeex ak ñoom. Waa Pastef yi ñëw di partager, di dugg say live, signifie pas da nga bokk Pastef. Mosuma bokk Pastef. 2012 Macky Sall laa votel, 2019 Macky Sall laa votel, 2024 bi it Macky Sall laa votel, muy Amadou Ba bi mu kii woon. Mbindeef du ñëw ne réunion mës na am fii, Kaliphone ñëw na fa, mësut am ci Pastef, du Sénégal du Europe. Manifestation nag mës na am place de la République, ñun ñëpp ñu daje fa, mooy ba ñuy naan xeex yi, ma ñëw foofu di filmer. Loolu signifie pas da nga bokk Pastef.
Waaw waaw.
Sincèrement parler, pour kii naan dafa bokkoon Pastef après, déedéet, mosuma. Waa Pastef original yi xam nañ ne Kali musul nekk Pastefien, amul. Maa ber sama daara, taal sama live di wax, waa Pastef yi di la follow, di partager, di dugg say live, ay Tunkara, ñoom Jibi, ñoom Akhenaton, ñoom ñëpp di ñëw fii di wax, ainsi de suite, mais signifie pas dama bokkoon Pastef. Mais tey ñoom ñi c'est des gens de Pastef, ñoom nëbbatuun Pastef la nu mës a bokk. Ñoom cause Pastef lañ doon xeex.
Dëgg la.
Mais ba ñu xeexalee cause Pastef ba jaay projet bi, si ñu jaay projet bi si réseaux sociaux yi, ñoom Baye Ndiaye yi si lañ bokk. Mais nee naa la dañoo dem ba ci biir dañoo frustré, donc dañoo am lu leen métti. Te du Baye Ndiaye kese de, boo xoolee activiste yi nekk, ah xaaral tuuti, xaaral je termine, eh xaaral je termine, xaaral je termine, xaaral je termine, s'il te plaît, je termine.
Saa waay parce que saa waay saa waay nguur gi neex na de. Nguur gi neex na.
Eh gis nga, xam nga la moo tax réseaux sociaux yi dëgg bëriw fi, parce que gars yi du ñu dëggal seen bopp.
Waaw. Voilà.
Gis nga Jiji en personne toog fii di rëy làmmiñ di bëri wax, saaga na fi Bassirou Diomaye Faye. Parce que ba ñu toogee ne Sonko mooy Bassirou Diomaye Faye, Jiji dafa live ne seen nangamtaan yéen ñëpp bu ñu kenn wax Bassirou Diomaye Faye, ñun Sonko la ñuy topp.
Man.
Sonko mënul nekk si kaso bi ngeen di ñuy proposer benn Bassirou Diomaye Faye, def leen le tout pour Bassirou Diomaye Faye génn, moo gën ngeen di wax Sonko génn ngeen di wax ay waxu Bassirou Diomaye Faye. Mu ne ku ma wax waxu Bassirou Diomaye Faye ma nangamtaan, les vidéos sont là. Mais après lañ jékki-jékki gis na Bassirou Diomaye Faye taxaw na rek ñuy commencé même xale bu jigéen boobu dofu Pastef bi tamit, xaw ma Mama Diatta la tudd, moom en personne ay vidéo mu ngi YouTube. Fii la toog mu ne bu ñu kenn wax waxu Bassirou Diomaye Faye, ànduñoo ak Bassirou Diomaye Faye, commencé dal Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, man Man mii
Les vidéos sont là. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ah na kii Mollah Morgun. Mollah Morgun toog na fii jékki-jékki def vidéo ne laa ay lu ma gis, ay vidéo yi ma gis, ay li ma gis diw daan boobu dafa am ay vidéo Ousmane Sonko te teg na si bët. Ñëpp gis nañu vidéo yi. Mais ñoom, c'est-à-dire bu leen booy saaga rek, après ñoom dañuy recul. Loolu nag moo dul yëfu nit. Nit boo engagé combat, bul lijjanti ku la saaga. Du saaga bi mooy tax nga dee. Du saaga bi moo la war a mën a xoqatal. Li nga wax gëm ko, danga koy gëm.
Moo tax ma sañ dugg live fu kii nag. Kii mentalement il est extrêmement fort, moo tax ma sañ dugg live am.
Man noonu laay def ak ñoom. Ñoom xam nañu Mollah Morgun ba mu toogee fii, ñoom ñëpp dañu gars yi dem leen désabonné si Mollah Morgun, dem leen Mollah Morgun ne subhanallah, Ousmane Sonko bett nga nu, Ousmane Sonko vidéo yi ma gis patati patata, lu ne gars yi wax. Kay si foofu keroog si boppam gis nga ko.
Waaw.
Commencé na bind page Facebook am di aalu di mer, commencé di dal seen projet bi.
Waaw.
Teg nañ suñu bët. Fatou Dansokho ngi ne le. Maanaam activiste yi nekk si réseaux sociaux yi amul ku si merul, ñoom ñëpp. Ax na to nag Fatou Dansokho ak Kayzi Fof ak Didier Mollah Morgun ak Baye Ndiaye ak ñoom ñi doon défendre projet bi si réseau bi, ñoom ñëpp ku si nekk jamono ji da nga guux. Lu tax ñu guux nag, ñoom ñoo ko xam, parce que dañu dem ba ci biir xam ne li ñu doon wax sénégalais yi ndeke du lii. Parce que dañu yaakaaroon benn Ousmane Sonko wala benn Diomaye Faye bés bu faloo miracle day am Sénégal. Miracle bi mooy lan? Saaku ceeb bi ñu doon ne day jar 23 000, dañuy jékki-jékki andi ko 15 000. Et ce qui n'est pas le cas.
Waxoon naa leen ko.
Non, déggoo li ma la wax, man dama xam lu tax gars yi frustré. Parce que combat di xeex ay nit di dee pour nanu changer président, c'était pas pour benn Ousmane Sonko ñëw sol costume wala Bassirou Diomaye Faye ñëw costume. C'était pour changer la vie des Sénégalais. Ñoom ñu dem ba ci biir nag gis nañ ne ñii mënuñu changer vie sénégalais yi, parce que Sonko moo doon ne benn gaal dootul jóge Sénégal di ñëw bitim réew, te ba Sonko ak Diomaye faloo si la ñu gën a gis gaal yi di taxarnaase. Ba ñu gisee Sonko ak Diomaye falu, ñu ne ndaw ñi dootu nekk ci coono, si la ñu gis ndaw ñi gën a nekk ci coono ba si marchand ambulant yi ñu leen di dëgër pire. Ba ñu gisee Ousmane Sonko ak Diomaye falu, si la ñu gis courant di commencé di coupé waat, ndox di commencé di coupé waat, nit ñi di gën a dëkkaat ci coono, si la ñu xam ne nag ndeke ay rêve lañ doon jaay, parce que dañ doon toog alhamdulilahi rabbil alamin ba Yàlla defee sax Sonko ak Diomaye falu. Parce que bu ñu toogoon fii 30 ans si gin àdduna di dox, bu ñu faluloon Sonko ak Diomaye, dinañ ñu gis suñu classe bi yëpp ne yéen a taxoon Sénégal neexul, yéen a taxoon ba tey saaku ceeb mënul jar 5000 francs, parce que falu leen ko amoon xam-xam, falu leen benn Nelson Mandela bu ñëw Sénégal, sa classe gi la. Mais tey mu ngi nii, Sonko fal nañ ko, Diomaye fal nañ ko, jox nañ ko présidence, jox ko assemblée nationale. Lu askan wi di xaar si ñoom ba yowmal xiyaam mënuñu ko, parce que askan wi lu ñuy xaar si moom, si ñoom mooy ñu changer leur vie, rawatina vie quotidien bi, dundin bi. Te fii ak ñuy dem, saaku ceeb jamono ji mu ngi jar 23 000, bu jaree jiwul 25 000 du ñëw jar 20 000. Litre carburant mu ngi jar ay 900 francs wala 800 francs, bu jaree jiwul 1500, Sonko ak Diomaye mënuñu ko andi 100. Facture courant bi fu mu toll nii mu ngi nekk 50 000 wala 100 000, bu egg jiwul 200 000, ñoom mënuñu ko andi 20 000. Donc après askan bi ñooy toog naan waa kon ñun lan lañ doon reyee suñu bopp di naan Sonko wala Diomaye wala di fi jële benn Macky Sall, parce que ñi comprendre ñoo bëri, parce que dañ leen jaay ay rêve, dañ leen jaay ne que bu ñuy faloo seen bamba day maase, bu ñuy faloo seen dunya day neex, tandis que booy doon dawal cag-cag tey la ñuy gën a continuer di dawal cag-cag, ñii di doon dawal saret tey la ñuy gën a continuer di dawal saret, ñii doon jaay fugga jaay tey la ñuy gën a continuer di jaay fugga jaay. Du Sonko ak Diomaye ñoo mën a changer seen vie. Loolu il faut ñu wax ko, te sénégalais yi dañu yaakaar Sonko ak Diomaye dinañu changer seen vie. Lu leer laa la wax nag.
Mun naa ñëw, mun naa ñëw.
Waaw, ñëwal.
Xam nga lan moo tax nag kon man léegi xam man tey su ma neexee, man tey képp kuy activiste, man kese am tey droit tey Sonko wax ma saaga ko, man kese. Je suis le seul. Bi mu fi defee live am bi France 24 am 1 million 200 vues. Jour boobu bi ma live fee amul patriote, amul saaga ndey. Yow encore une fois boo leen yaakaare ne ay saaga yi bees laay fayu, da ngeen di nax seen bopp. Ñoom biñ fi ne Sonko bés bu faloo en 2 mois day changer réew mi, jour boobu dama génn xëpp ci kaane man leen mënta nekk. État doxewul noonu, 2 ans mënta tax ñu changer réew mi. Dem leen xool ci live fu patriote yi. J'ai toujours alerté ne leen rêve bu ñu leen di jaay nii bu ñu faloo mënta nekk. Nañ leen wax dëgg, expliquer leen lan mooy état. Est-ce que je me fais comprendre? Moo tax tey jour bi ñu njëkk faloo Sonko bëgg taxaw ne réalité état, dama bañ, parce que moom bi mu ne moom gëmul réalité état, moo ko fi wax wala waxu ko.
Jour bi Sonko ne gëmul réalité état, dama def live, lu ma ko waxul amul. Pourtant boobu faloogul woon. Tey réalité état dab na ko wala dabu ko? Waa léegi réalité état nag da koy bëgg a dab, ay partisans bëgg a jël réalité état boobu def ko ay fen. Xam nga lan moom mooy jotale ak Pastef souvent? Dañuy gis kaas bi, mu kaas bi gis nga nu mu mel ni. Bu Sonko ne kaas bi nii la mel, bi mu koy gis waa Pastef dañuy fexe ba kaas bi mel nii. Loolu mooy jotale ak moom. Sonko day wax lii de ñëw génnaat si ñoom, ñu bëgg àndaat ci génnaat bi, te man sama rab boobu lay bañ. Man yaa waxoon lii démb, boo ciy génnaat ma ciy xëpp kaan.
Baye Ndiaye, may ma laaj Californie. Kali, gisuloo ne Baye Ndiaye ab d'après frustration bi lu mu assumé, gisoo ne tam li muy wax dëgg la? Pastef dañ doon sacrifier nit ñi, dañ doon saaga, maanaam accusation yi muy wax fan yi, gisoo ne dëgg la wala pour yow dafa frustré di ko sos?
Non, mais képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak sa xel, xam nga ni Pastef ci manipulation la juddee, ci lay dee. Pastef amul luñ la mës a wax lu dul asamaan ci weex na nga gëm ko. Non, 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 xamante nanu. Non, xamante nanu ba si seen Ousmane Sonko bi. Non, attends, lan mooy Pastef? Du Ousmane Sonko ko créé? Fan la Pastef njëkkoon toog? Du Ousmane Sonko dafa génn fii ne Mame Mbaye Niang nous doit 29 milliards?
Mais moom dossier bi
Ousmane Sonko keroog Non, non, may ma tuuti rek, danga ma laaj s'il te plaît. Sonko dafa toog, lu si gën a garaaw nii rek, dafa jékki-jékki géejawaay, mu ne leen: "Xam ngeen Mame Mbaye Niang?" Ñu ne ko: "Mooy kan?" Mu ne: "Mooy benn waay bu leen yoreel 29 milliards, te yor naa preuve yi, mu ngi sama téléphone." Mame Mbaye Niang moo ko porté plainte. Ba mu ko porté plainte dik, lu tax Ousmane Sonko dik andiwul les preuves? Andiwul. Ñu dem tribunal, andiwul les preuves, joxu ko ay avocat am ba dégg andiwul. Léegi keroog mu ne: "Alhamdulilah, dossiers yi ñu doon nëbb mu ngi nii." Ba léegi dossiers yi munoon na def émission ak Pape Alé Niang RTS, mu won ko Sénégalais yi, defu ko. Kon y avait pas. Beneen bi tamit, Ousmane Sonko moo fi toogoon mu ne caisse noire lu xaraam la, bu ngeen ñu falee rek Assemblée nationale caisse noire dafiy jóg. Léegi yow ñu jox la au pouvoir, Ousmane Sonko en personne am na caisse noire, Bassirou Diomaye Faye am na caisse noire, te waxatuñ ci. Waxuma laa ko lu ñu Ousmane Sonko daan Sénégalais yi appel à la candidature. Xam nga problème mooy waa Pastef boo leen waxee ñu ne Sonko lu nu def neex nañu, c'est le problème parce que ñoom ñoo ko topp.
Manipuler loolu maa bañ.
Non, attends, ñoom ñoo ko topp. Mais dama la bëggoon yëgal leen, mon frère, Sonko du moo doon toog fii naan transhumance du yëfu nit.
Waaw.
Pour vous dire les délires de Ousmane Sonko, moo tax man mënuma ànd ak moom parce que dama xam kan mooy waa ji. Mais ku gëmm say gët topp ko, sa problème la, parce que tu es libre. Man du ma ne kenn bul topp Ousmane Sonko, mais man du ma ko topp. Parce que récemment rek dafa toog ne hey ba yebboo képp ku toogoon fi nga toog toogal. Doo xaar ba ñu toog nguur nga commencé jóge sa parti di ñëw. Tey ana Mame Boye Diao?
Te ñoom ñëpp a ngi fa.
Mame Boye Diao def ak Macky Sall 12 ans au pouvoir. 12 ans.
Man nag yii moo ma metti.
12 ans au pouvoir.
Fall, yii moo ma metti, mais du neex
Tey jii bu waa Pastef yëpp toogee naan Macky Sall jaay na réew mi, yàq na réew mi, mais jaay na réew mi, yàq na réew mi, ñan la ko doon àndal di jaay? Bu dee loolu am na, du Mame Boye Diao yi. Te yéen ngi jël benn Mame Boye Diao tey fat ko.
Mimi Touré.
Kon loolu mooy Macky Sall bu ñëwoon sax ne bokk naa Pastef, yéen ngeen fàtte waxu Macky Sall.
Waaw.
Mimi Touré bi ànd ak président Macky Sall 12 ans, nekk ministre de la justice, nekk ministre leneen ak leneen, tëj fi ay nit, soxore fi ay nit. Kooku tey jii dafa jékki-jékki rek ne Macky Sall jóge fi, mu ngi Pastef. Tey da nga dégg benn membre Pastef bu koy xas. Te pourtant Mimi Touré a fait beaucoup de choses ci biir Sénégal loo xam ne deful. Même bu ñuy naan Jérôme Bancagne xaw ma lan ak lan, bu demee ba am tey ay passeport diplomatique di am yeneen yeneen, Mimi Touré moo ko jox. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey ana Doura Balde, DG LONASE? Du moo nekk DG LONASE ba waa Pastef yëpp commencé saaga ñoom Tange Tandian, naan Doura Balde jox na Tange Tandian 15 millions, jox na Mati Trois Pommes 8 millions, jox na kii 20 millions. Waa Pastef yëpp di saaga ñooñu. Léegi ana ki ko doon jox? Fu mu ne nii mu ngi noonu ànd ak Sonko. Bu saaga di am kay, nañ saaga directeur bi doon joxe, bu ñu saaga ñi doon jël.
Waaw, man fii laa waxee xale yi.
Pour vous dire, gars yi xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Ousmane Sonko ay waxu démbam boo ko méngalee waxu tayam, benn mënu see bokk ndey ak baay. Kooku nag bu ñu yaakaaree moo mën a développer Sénégal wala moo mën a tax Sénégal jëm kanam, da ngeen di trompé wu lourdement. Te nag lu si kanam raw li gët. Jour dina ñëw, billahi, après la boo yu bëri di comprendre ndeke politiciens yi mënuñu changer vie quotidien sénégalais yi. Parce que une, deux, trois, nit ñi toog Macky Sall sunu doom yi ñu rey, sunu doom yi ñu rey. Waaw, Macky Sall sunu doom yi ñu rey, da ngeen mës a gis Macky Sall yore yet door fa nit?
Jamais.
Mais y avait ministre de l'intérieur, y avait des généraux, y avait des colonels, des commandants. Bu fa policier tiré, dafa am ordre bu mu jot. Kan moo doon joxe ordre yi? Mais les commandants yi ñu ngi foofu.
Généraux yi ñu ngi foofu, colonel yi ñu ngi foofu, gendarme yi ñu ngi foofu. Lan la ñuy xaar? Bassirou Diomaye Faye def point de presse ne sant naa ministre de la jeunesse, na ministre de la jeunesse sant procureur ñu ubbi enquête pour xool yan xale lan ak lan moo leen rey. Duñ ko mës a dégg ba yowmal xiyam. Lan lañ doon wax? Du nee nañu woy il faut ngeen jox ñu Assemblée nationale pour woy ñu dindi. Duñ ko mës a dindi. Après nit ñi di dóor seen loxo ci ëkk. Li may wax ni internet la, enregistré leen ko. Lan la état di def Sénégal? Mooy di continuer di defar ay tëli. Lan la état di def Sénégal? Mooy continuer di ubbiwaat ay poste gendarmerie wala ay poste police di ko def foofu ci Sénégal. Lan la Bassirou Diomaye Faye ak Sonko di continuer di def? Di fay enseignants yi, di fay yenn nit yoo xam ne c'est des fonctionnaires de l'état. Dawalkatu saret ba yowmal xiyaam doo bopp doo gis sa bopp ci nguur. Dawalkatu cek-cek ba yowmal xiyaam doo gis sa bopp ci nguur. Maçon doo gis sa bopp ci nguur. Manebar doo gis sa bopp ci nguur. Ñoom ñi jege nguur nag dinañu gis seen bopp ci nguur. Mooy kan? Mooy Sonko ki famem ak njabootam. Mooy Bassirou Diomaye ak famem ak njabootam. Mooy ñi wër Sonko ki Diomaye, genre Azura bi di leen di filmer, ñooñu dinañ gis seen bopp. Mais kañe yi doon génn di sànni xeer, di yore yat, di jam, di taal, di ngeen yeewu bëgg ndekk fonde sax mu tëleen. Àdduna sunu kanam la nekk. Jëlal wax ji bu la neexee.
Adduna ñun tey gis nga axe yu ñu bind pour commencer tey. Gis nga ñun tey projet tey yi ñu bind nii, bu fekkul woon conférence de presse bu mu njëkk def ne Macky Sall dafa surfacturé ay chiffres.
Kali Kaliphone.
Conférence de presse boobu man d'accord um ci woon, waaw wala déet.
Léegi Kaliphone, yow nan nga gisee Sénégal ëllëgam ak Assemblée nationale bi ñu jël nii jox ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, nga xam ne kenn mësu koo gagné ci histoire Sénégal? Noo gisee ëllëgu Sénégal?
Xam nga sëñ Ahmed.
Wala yow noo ko jàngatee?
Ahmed, Assemblée nationale amul benn parti au pouvoir bu mës a toog te gañewul Assemblée nationale. Loolu baaxu sénégalais la.
Ah, kon affaire bi du Pastef moo garaaw.
Non, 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 askan wi ñoo xam bu ñu la joxee nga nekk président rek dañ lay jox assemblée. Loolu sunu taarixu réew la bokk.
Merci beaucoup. Yéen a ko jàppee victoire. Du victoire.
Loolu du victoire.
Du victoire.
Dégg li ma la wax, sunu taarixu réew la bokk. Ablaye Wade musu fee toog assemblée bi opposition bi gagné ko.
Jamais, du mosoon.
Macky Sall musu fee toog opposition bi gagné. Kon tamit ñii bu ñu toogee opposition bi mënu ko gagné.
Waaw kay.
Parce que sénégalais moo am taarix, du la jox bopp rocc làmmiñ.
Merci beaucoup.
Loolu sunu deret la bokk.
Merci beaucoup.
Assemblée bii nag mooy comme assemblée yi njëkk yi rek. Ñëw toog, loi ñëw, gars yi jàllale ko, tàccu, ñibbi, fayeeku weer bu dee, am seen privilège, ay litre carburant, yor seen 4x4. Doomu néew di doole bi demoon voté ji toog fi mu toog rek di sonn. Parce que du Assemblée nationale mooy wutal nit ñi liggéey. Kuy wutal nit ñi liggéey mooy président de la République ak ay ministre am. Ñooy wut ay mbir yoo xamante ni dinañ ko jéem a dimbali ci ay financement, ci ay taxawu, ci ay investissement, ainsi de suite, ainsi de suite. Le reste tamit privé bi am lu mu def. Mais Assemblée nationale mënul yokku dara ci Sénégal. Mënuñ fa may nit kër. Assemblée nationale mënul wutal nit liggéey. Assemblée nationale mënul tax ñu wàññi ceeb ak dawlin.
Voilà.
Luy tax ñu wàññi ceeb ak dawlin, c'est le gouvernement. Président bi mooy ñëw sant premier ministre am, ñu xool na la ñuy wàññee. Te lan lañ doon gëmloo nit ñi mooy train de vie de l'État Macky Sall bi. Te ba léegi seen train de vie de l'État mu ngi mel ndroog bu Macky Sall bi. Parce que président Macky Sall avion présidentiel bi la doon dem. Ay temps Sonko ne dañu war a jaay sax avion présidentiel. Non, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek, pour vous dire sénégalais yi xamul lan mooy politique. Parce que man Yàlla daf ma dimbali as tuut, fekkee naa Abdou Diouf. Ba Ablaye Wade toogee fii ne yéen ndaw ñi amul liggéey yëkkati leen seen loxo, sama classe gi yëpp dañ liggéey. Mu ne bu ngeen gisee amu leen liggéey, bu ngeen gisee tekkiwu leen ci réew mi, Abdou Diouf moo leen defaralul dara. Mais man bu ngeen ma defaralee man soppi seen bamba maase. Gars yi fal Ablaye Wade en 2000, ñi ko votel si la bokk. Ba mu gañee mu dem fële ca stade bi nekk fële ca kii stade Amitié, dafa fees ci biir ba ci biti di tuuru.
Ngan di concert.
Ba muy toog naan devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge. Fees tel, parce que boobu sénégalais yaakaaroon na ni Yàlla sunu borom ñëw na, nee na cëpp Sénégal ñëppay bég. Si la ñu toog 2000, 2001, 2002, ñu gis ne que Ablaye Wade 2 at a ngi nii, virgule lu mu diggoon ci askan wi commencé guñ ko gis. Lu fi nekkoon rek fi nekk. Si la ndaw ñu commencé jël Barça wala Barsaq, booy yi commencé jël gaal yi di daw ne lii di xeeñ jëmul kër. Lii di xeeñ ñii jëmul kër. Booy dem ba egg Barça, Si la ñu andiwaat booy yi Sénégal, état Barcelone, état espagnol jox Sénégal ay milliards. Ba léegi booy yi teguñu bët milliards. Ku ñëwoon 2000 lañ la doon jox ak sandwich. Si la ñu jékki-jékki ne 2007 de Ablaye Wade mënuñu wax ba mu gagné. 2007 ñoom Ablaye Wade gagné. Si la ñu toog naan ay jinne ñoo ko votel. Pour te dire li ma lay wax ni booy yu bëri boobu judduwuñ.
Xamuñu ko.
2007 si la ñu jékki-jékki ne ay jinne ñoo votel Ablaye Wade ndax dëkk bu dëgër. Booy yi demoon Espagne ñëw, seeni mbokk, seeni waajur ñii duñu votel Ablaye Wade, Ablaye Wade gagné. Si lañ jékki-jékki 2012 nit ñi commencé sonn, si la ñoom ndem si Yàlla Sidy Lamine Niasse, ay Y'en a marre, ay Youssou Ndour ne fekkee mu si boole Sénégal lépp jaxasoo. Ñu jékki-jékki ñëw ne nañ fal benn Macky Sall. Macky Sall bi si boppam ñëw, même bu dee def na, ñëpp xam nañ dafa échoué si l'emploi des jeunes. Waaw, ma xam ne nag président Macky Sall sëgg moo échoué si l'emploi des jeunes, président Abdoulaye Wade échoué si l'emploi des jeunes. Te ku wax Macky Sall xam ne moo gën a jàng Bassirou Diomaye Faye, gën ko jàng Sonko. Ku wax Abdoulaye Wade xam ne moo gën a jàng Bassirou Diomaye Faye, gën a jàng Sonko. Sëgam ñooñu ñooy échoué si l'emploi des jeunes, waxuma la ak Sonko ak Diomaye bi. Te tey boo gisee nit ñi di xeex, c'est parce que amuñu emploi. Booy bu ñu xëyee du ñu am lu ñu ndekkee, te ku liggéeyul doo am loo ndekkee. Léegi pour te dire kon loolu day continuer di wéy, parce que mënuñu ñëw te booy yi téye leen ci lii, amuñu ko. Amuñu pour ne booy yi téye leen ci lii, fu ñu koy jëlee?
Parce que yow xamoo fi projet bi toll.
Ñoom lu ñu am mooy Non, dégg nga li ma la, projet bi yëpp mooy Ousmane Sonko nañ ko jëndal oto yu bees.
Non.
Projet bi yëpp mooy nañu tabaxaat kër Ousmane Sonko.
Non,
Projet bi yëpp mooy Bassirou Diomaye Faye fu muy dem na ko witi witi di dara. Projet bi yëpp mooy ku bokk ci nguur gi na nga dund gundaandaat. Néew di doole bi tey lay gën a torox, baa doole bi tey lay gën a sonn, dee ñuy dégg Sénégal yi, insécurité bi tey lay gën a bëri. Billahi, après ngeen di comprendre lu si kanam raw li.
Jàmbaar, Sonko doful.
Ah, doful.
Sonko bu ñu waree tey ñun ñooy wàccaat ñefeek moom. Sonko doful.
Xaaral ma nuyu seen jigéen savon.
Préparé leen seen i yëpp bon.
Yéeme.
Non.